Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Ah, comme d'habitude, tey nag dañoo changé direction, seetuñu artistes yi, mais ñi nga xam ne ñoom la ñuy rendre hommage, ñoom lañ seeti, bëgg a waxtaan ak ñoom, bëgg a xam seen parcours lan la ba tax ñu jël bis bu toll nii, final bu toll nii, di leen ci rendre hommage. Tey nag kenn ci ñoom ñaar lañ seet si, muy ki nga xamante ne nii mooy Cheikh Ibrahima Bar. Cheikh Ibrahima Bar, ñu ngi lay nuyu.
Jaajëf Kagu, maa ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen bëggee yesaay, di kontaan si seen déplacement ñëw fekk si ma sama secteur, di ziaraale sama waa koñ, di leen bëggee tamit wala boog.
Nga bokk ci ñaan ñi nga xam ne ñoom lañ tànn pour rendre leen hommage ci troisième édition wu compétition bu mag boobu ñuy wax Baol Street Cypher. Kan mooy Cheikh Ibrahima Bar pour ñi ko xamul dëgg-dëgg?
Yeah, Cheikh Bara, bon, benn jëmm la boo xamante ne amul benn problème, bon, amut ak kenn problème, gaañu ñëpp la, yaa ngi dégg, ku dëggu la, ka nga xamante ne mooy loolu daal, lépp loo ko woo bu ci waree ñëw day ñëw. Jaajëf, ko koy Cheikh.
Ñu jël la boole ci bis boobu noonu di la rendre hommage. Cheikh Bara, lan la def ci culture wala fan la jaar ci culture ba nga xamante ne jël nañ journée bu toll nii, final bu toll nii, boole ko ci ñi nga xam ne dañ rendre hommage ngir liggéey bu rafet bi nga xam ne moom lañ def ci culture?
Waaw, mais da ngeen xool lu nice rek ngeen def ko, parce que fi ma jaar moom bari na, fi ma toog di def hip hop tamit bari na. Comme ni ko gars yi di waxee rek, hip hop Njaareem moom bu ñuy lim, gëm naa ne bu ñu ma ci génnee des na lu bari pour man boog sama gis-gis. Waaye parce que démb la, tey ak suba, te xam naa ne génération yëpp ñu ngi fi, maa ngi ànd ak ñoom. Bon, suba nag xamaguma lu muy doon, mais démb ak tey yëpp fekk na ma fi. Def naa hip hop ba léegi, maa ngi def hip hop, taxul ma bàyyi. Yaa ngi dégg, def naa lu bari tamit ci hip hop. Battle bii nii nga teg tey jii, ma la ci félicité waale, di la ci encouragé en plus que ne man damay taxaw ne man maa ko njëkk a indi Njaareem. Et puis man ak yow jokkalante nañ, xam nañ, dund nañ teraanga tamit. Yaa may dégg, ndax bi may dégg sa première édition battle bii nii nga war ko def, jàpp date, comprendre nga, suñ date yi def daje, da nga ñëw wax ak man, ma teggi sama tànk bàyyi la nga géem sa final. Yaa ngi dégg, mu doon affaire boo xamante ne mooy loolu. Ba nga ñëwee tamit di ma wax waxu pare, dama laa yëkkati yóbbu la ba ci pare bi nga géem ak moom. Xam naa ne xëy na tamit pour man fàtte woo loolu moo waral tey tamit nga doxalee ni nga doxalee. Yes.
Loolu yëpp dëgg la, muy rafet loo xamante ne ñun ñëpp ñoo bokk culture bi, te ku ci nekk parfois daf ci am wàll, parfois kenn day bàyyi kenn def ngir que culture bi gagné ci. Aussi ni nga ko waxee ci la deuxième édition tamit tam, biñ soxlaa marraine, contacté la, boole nga ñu ak marraine, muy suñ tante Aïssatou naam, ñu koy sant bu baax a baax, di ko gërëm, di ko ñaanal moom tam ay xéwalam yokk. Mais culture bi tax ñu rendre la hommage mooy liñ ci def. Wax nga ko léegi, doon nga teg ay battle. Battle yooyu naka la doon dem?
Waaw, battle yooyu, bon, doon na graaw nag, wax dëgg Yàlla, doon na nice. Ba pare terrain bi fii lañ ko doon defee, terrain basket bu école neuf. Bon, mu doonoon affaire boo xamante ne presque Njaareem ñëpp dañ koy waxtaanee. Foo dem rek dañ ngay fekk gars yi di ko waxtaanee, mu doon lu nice. Ba léegi dañ ma koy laaj, mais wax dëgg Yàlla, démb biñ ma ko mujjee laaj, dama ne leen am na booy boo xamante ne franchement parler mu ngi ci, te xam naa ne bu teggiwul tànkam dina yegg sori incha Allah. Day metti nag, game bi moom day metti, ndax man mii di wax ak yow, organiser naa ko fi, première édition laa fi def. Waaw, mais mooy loolu daal, Yàlla baax na.
Wax nga ko léegi ba wax terrain basket bu école neuf. Terrain basket boobu nekkoon benn lieu boo xamante ni culture mën na fay dund, sport mën na fay dund. Pour yow, lan moo tax ñu xoole ba terrain boobu noonu nar a yàqu?
Yeah, terrain bi, waaw, bon, xam naa ne nag comme ki fi nekkoon di ko dérouler man la woon, te ay jamono après nekkaatuma fi, dama bougé woon, génn génn bu xaw a yàgg. Bi ma ñëwaatee, xam nga, fekkaat naa ko say loxo, comprendre nga, ma gis tamit nga koy dérouler, mu doon lu nice, ndax assisté naa la bu dul benn du ñaar. Ñëw naa sa battle, toog naa fa, DJ P mi woo ma, teg ma, xam nga, Mu doon loo xamante ne dafa nice. Mënoon na maa gis ma ñëw toog noonu di seetaan, mu off ma, mais bi ma gisee la ma tàmbalee yóoxu ci kaw scène bi ba ma yéeg. Xam nga mooy loolu daal. Mais gis naa ne mu ngi say loxo te xam naa ne war nga ko mën a yóbbu sori, incha Allah, te da nga koy yóbbu sori.
Jamono yi ngay teg battle bi, culture bi, hip hop bi, jamono jooju ak jamono ji, lan mooy différence?
Jamono jooju rappeur amul woon. Pour nga génnoon, pour nga gisoon rappeur, da ngay dugg ci biir hood bi génnee ji leen. Mais léegi nii rappeurs yi bëri nañ quoi, rappeurs yi bëri nañ torop.
Yaa ngi bëgg a def différence entre rappeurs yi ak rappeurs yi.
Waaw, dafa am rappeur ak ay rappeur. Yow xam nga bu baax li ma lay wax.
Maa ngi naw ba si dara.
Yow géem nga, yaa ngi dégg, nekk nga ci hip bi, nekk nga ci hop bi. Mais jamono jooju noonu dañ doon jëlee kàngam yi, defal leen benn concours, ñu génn ci concours boobu, ñu jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci real yi, ñoom ñoo ci rappeurs yi, teg leen ñu dem ci battle bi.
Jamono yooyu ñan ñoo fi nekk ay rappeurs yoo xamante ni amoon nañ benn tur?
Jamono jooju amoon nañ ay nekk.
Looy Mu ngi fi.
Est-ce que gaayen boobu mu ngi fi? Oh bro, boobu gaayen bu kale la.
Mën dafa mën rap.
Yéeg la quoi. Way jamono jooju mu ngi fi woon. Bon, ak kan amoon nañ benn bro tamit bu dëkk koñ jàkkaarloo, boy bu ay sax. Ak tamit am
Am.
Am mi jantal Baye Fall. Boy yooyu yëpp ñu ngi woon ci concours bi. Xam nga wane woon seen bopp, mu nekkoon tamit ay boy yu am talent. Ah, yaa benn boy boo xamante ne ñu ngi daje woon temps yële ci festival bi. Defe naa mu ngi dëkk koñ Ndaayaan, su ma juumulee, damay fàtte nu général xaw ma.
Général Kamal.
Général, defe naa genre yooyu la daal.
Général Kamal am na fa Garimba.
Garimba, defe naa genre yooyu la daal, mais xamatuma kal. Mais bu ma gisee kanam bi, caporal yee wala.
MC yee, Caporal MC.
Voilà, caporal mu ngi fa woon, jantal Baye Fall. Booy yooyu yëpp ñu ngi woon ci hip hop bi. Mun ñu nekk nag ay boy yu mën li ñuy def. Ah, boy yu am public, boy yoo xamante ne xam nga xeexal nañ Njaareem ba mu toll fii ñu toll. Franchement parler, man tamit dama leen di béggee, di leen big up au passage tamit, di leen wax na leen jàpp leen teew bàyyi mooy ñëw quoi.
Bu ñu gisee loolu lépp liñ ci def ba tax tey ñu jël benn journée bu toll nii la ci rendre hommage, mais naka nga gisee jamono ji hip hop bi fi mu toll, fan la ko jeune artistes yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, fi ñu ko war a mën a jëlee ak fi ñu ko war a mën a yóbbu?
Yeah, jamono ji hip hop bi kagul, mu ngi puus, mu ngi puus liñ naan teg rek bës, parce que lii ngay def nii amuñu ko woon. Ñun def nañ battle, mais lii amu ci woon. Comprendre nga? Samedi da doon jot rek, équipe yi war a jouer ñëw daje, ñoom ñëpp ku nekk indi sa supporter, yëngal mu yëngatu. Comprendre nga? Après nga dem, amul publicité, amul dara. Par rapport ak léegi, hip hop bi avancé na bu baax, parce que li ngay def nii amu ci woon. Final bi ba biñ koy def, rajo lañ ci dem waxtaan ak rajo, yaa ngi dégg, après génnaat dem tëgg final bi, mu réussir, alhamdulilah. Di bëggee waale tamit gars yooyu jotoon jaar def jàmm, ñoom ñëpp di leen ziar. Am na ci benn élément boo xamante ne mu ngi laaram, waaye Moussa, maa ngi koy ziar au passage.
Mu ñu koy wax léegi.
Yeah, sama bro la, sama waay la. Ba pare tamit xam nga ñoo ko dundandoo petit petit ba grand quoi. Man gaalem laa doon nekk all time. Man su ma naan cëpp fii sama saak néegam laa koy bàyyi, ñoo ko daan dund ba nii. Bokk na ci tamit ña nga xamante ne wala élément yi nga xamante ne mën nañ wax si man lu bare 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 bare. Yesaay di béggee au passage tamit sama gaay yi, ñii samay gaayen lañ, nekkuñu samay rakk de, mais samay gaayen lañ. Yawe maxa, yaa ngi dégg, Birane, samay xola, Birane sama jarbaat la, mais comme ay morom man ak moom, comprendre nga? Yeah.
Dañuy toog di bëggee di naan ataaya, gis nga kaas yi ni mu rafetee. Waaw, fi daal Cheikh Bara sa koñ neex na de.
Waaw, mais noonu la, ñun teraanga lañ xam. Yes, voilà, kële mooy sëñ Fallou, di ko ziar au passage, yaa ngi dégg. Yesaay laay kii moom Yàlla dafa dogal du sama rakk rek, wax dëgg Yàlla partenaire la. Xam nga, bu nekkoon élément la, dama naan sponsor la. Fu ma woote day teew, wala fu mu dégg ne maa nga fa, ma nga fa. Xam nga, mu doon booy boo xamante ne macha Allah. Mais nag mooy loolu quoi. Yesaay ci mafia bi la bokk, jël nga ko. Ah, borom boutique bi Abdourahmane la tudd, dafa takk jabar dimanche bi passé quoi. Yesaay noonu la demee, mais mbokk pël Fuuta bi la woo ñu gérer ko quoi. Aywa, noonu la demee.
Mais Cheikh Bara, bu ñëwee ci six artistes yi nga xamante ne ni ñoom ñoo dem final, ñëpp nekk sa ay jarbaat, ñii sa ay rak, ban message nga leen di lancer ak lan la Compétition bi laaj dëgg-dëgg, comme organiser nga ay compétition organisé di lan la laaj ci côté artiste yi ba nga xamante ne bu ñëwee nañ nekk en l'aise ba mën a def li ñuy xaar ci ñoom, ba mën a remporter victoire bi yóbbu?
Yes, compétition nag, dama leen di dénk sama gars yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo dem final bi. Gars yu bien lañ, gars yi nga xamante ne mën nañ li ñuy def la, parce que man seetaan naa leen quelque bokk ci booy, seetaan naa leen. Yenn saa damay ñëw daaj ne la ci ginnaaw seetaan, mais yenn saa yi tamit ma ñëw xëcc chaise toog, comprendre nga? Boobu dafa am lu ma doon jàngat ci ñoom, mais gis naa ne hip hop mu ngi ci ñoom, surtout booy yi ngeen kale nii yóbbu leen nii ñu dem final. Booy yi mën li ñuy def, mais nag final dafa laaj concentration, ndax man mii di wax ak yow jaar naa fi ñëpp bëgg a jaar muy hip hop feeling, te bi ñuy njëkk a samp Cheikh, bi ñuy njëkk a samp, man ci laa njëkk a bokk. Yaa may dégg? Dafa laaj concentration, laaj public bi ñëw wuy si la, ànd ak yow, gunge la, parce que juge am na fu muy toll dañuy tànn ci public bi. Rap day am, mais tamit public day am. Yesaay surtout gars yi ma xam encore tamit une fois ma waxaat leen ne leen seen ay supporters ni ñu jënd seen billet, na leen jaral ngeen dugg si biir kono bi, xool bonne volonté yëpp, jox leen ticket yi ñu jënd, ngeen ànd ak mafia bi ñu ñëw jàppale leen. Final la de, te final du caaxaan, fête la tamit teg ci que le maire gagne gars yi.
Mu ngi noonu, ce sont les paroles de Cheikh Bara, ki nga xam ne moom la ñuy rendre hommage le 4 février fële ca théâtre de verdure bu Diourbel, ci finalu compétition bu mag boobu ñuy wax la compétition phare de la région de Diourbel, Bawal Street Cypher, présenté par Bawal Entertainment. Mais Cheikh Bara, kàddu gu mujj gi lan lay doon? Kontaan nañ.
Waaw, mais maa leen gën a kontaan Kago, maa leen gën a kontaan encore une fois tamit di la wax ne la jàpp rek teew bàyyi day sori. Yesaay sama waaye ngi nii nag, Papis gaynde la de.
School ay ca mu ngi noonu, Papis a ngi noonu. Ah donc DJ bu mag bi la, DJ bu mag bi la, ñu ngi koy bëggee bu baax a baax, c'est mon ami quoi.
Di bëggee sama bro Skype, nee naa la doo bokk si ñi may jongal quoi, mais dinaa la jël nga doon prof bokk si ñi may jàngal, yow ak Papis ah wala bokk.
Ay ca mu ngi noonu, di leen mbégte, ah mbégte la woon ak kontaan nañu dalal ki nga xam ne moo di si xamante ni moom la ñuy rendre hommage. Quant à moi nag, je vous dis bye bye, dig daje ba beneen yoon ak beneen ndaw, beneen jeune, beneen ndaanaan boo xamante ni moom la ñuy rendre hommage, muy DJ Taf on the mix, borom Bawal FM, borom Taf rek. Ayca, jaa ngeen jëf.